Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngën ji mi def moo ni dimbalil sa mbokk bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Ñu ni ko yonent bi, ki tooñ am doole nan lañu koy dimbalee? Mu ni danga koy xamal ni yaa tooñ. Ki ñu tooñ nga dimbali ko ci tooñ gi ñu ko tooñ ba kenn dootu ko tooñ. Li xew tey ci Sénégal ci contexte boobu lañ koy dugal. Ki am doole di tooñ te amu ci benn yërmande wala taxaw seetlu wala foog ni àdduna ci tey lay yem, ëllëg bu bal bi ëlbatikoo bu mu def mukk boppam victime, fekk na moo jëkk a tooñ. Autorité yi nekkoon ci Sénégal, waxuma la dañu tooñ autorité yi tey yi, mais peuple bu Sénégal lañu tooñ. Imaginez façon bi nga xam ni moom la ñu séddoo suufu Sénégal. Liste bu mujj ci diwaanu Tambacounda, ndeysaan, ay kilifa yu takku, ñoom Khadim Ba, ñoom Cheikh Yérim Seck, lu toll ci 100 hectares, sans compter yeneen espace yi nga xam ne ay terrain la ñu fowee ko, ku nekk tabax sa résidence boo xam ne fa ngay noppaloo, surtout ci Petite Côte bi nga xam ne jeex na tàkk. Li ko commencé Tubaab Jalaaw, Sendou, Ndayane, Popenguine, Guéréo, Somone, Ngaparou, Mbour, Warang, Nianing ba Pointe Sarène, pratiquement ñi doon teg dil ci nguuru Macky Sall dañu séddoo suuf soosu ba noppi bëgg séddoo restant yi nekk ci yeneen communes yi ay nit ba dëkk. Ñu ni déetawaay, ñu séddoo li desoon ci suuf doon forêt te ñu fa doon bay. Maa ngi alerté kilifa yi tey, fépp foo dem, les soi-disant promoteurs ñu ngi continuer di noggatu baykat yi, di noggatu sàmmkat yi. Coowa nga ca diwaanu Kébémer ak 9 hectares yu ñu xamul kan moo ko joxe ak ka mu koy jox, uniquement ay soi-disant opérateurs économiques ak ñi ñuy woowee agrobusiness, noggatu waa kaw gi, nangu seen suuf. Xoolal phénomène bi am ca Morolan, xoolal phénomène bi am ci yeneen i diiwaan. Jëlal ma misaalu Chérif Lo, ba léegi bougéwul. Góor ga ñu tooñ, nangu ay toolam, dugal ko kaso ba mu dee ca kaso ba, ba léegi bougéwul, amagul benn sanction bu tegu ci kaw ñi ko doon jaay doole di caxat-caxatee suufam ci lu tegul fenn. Suuf kenn moomu ko, loolu la ñuy wax, gouvernement dongo moo ko moom. Mais gouvernement sax buy jël sa suuf ngir utilité publique daf lay dàmp, maanaam kon am na reconnaissance ci contrôle bi nga doon contrôler suuf si. Gouvernement boobu sax xanaa du moom mooy sa kilifa, ngay njabootam. Boo nekkee njabootam kon am nga sañ-sañ am sa moomeelu bopp. Suuf kenn moomu ko, gouvernement moo ko moom. Mais gouvernement boobu budul woon existence suuf sa ak ki koy toppatoo di ko bay, kon gouvernement sax du exister nag. Bu leen fàtte loolu. Law la wujudul mujtama, bu fekkoonte woon ni société amul, peuple amul, defe naa ni al dawla moom du am, kon nguur du am. Bu ñu caaxaan ci suñu yenn expression yi, anam gi ngeen séddoo suuf si, ñàkk tenir compte peuple bu Sénégal moo teguwul ci dëgg te teguwul ci yoon. Bien sûr suuf am na ki ko moom, ki ko maamam goroon, bàyyam doon ko bay, moom itam mu koy bay di ko toppatoo, kenn ëpp ko ci sañ-sañ. Bu fekkee nag utilité publique la, am na fu ñuy jaar, mais nangu sa suuf jox ko beneen baadoo la ni yow ndax xëy na moo la ëpp xaalis, yëfi caaxaan la. Ma dellu soit ci sujet bi. Anam gi nga xam ni ñi doon wax naan dañuy soutenir Macky Sall ci wàllu politique, moom la ñu séddoo suufu Sénégal ci aéroport bi ak ci yeneen di diwaan. Est-ce que loolu dañ koy bàyyi mu jàll? Xanaa ñoom rek ñoo mérito am suuf, xanaa ñoom rek ñoo mérito jël suuf utal ko këyit mu leen di servir. Xam nañ ni mënuñu ko exploiter, xam nañ ni duñ ci investir, mais le fait mu am këyit dina leen permettre ñu mën di ci am lépp lu ñu bëgg ci ay banque ak yeneen yu mel noonu selon seeni ay connaissances. Parce que du suuf si moo am solo, këyit benn suuf si ci réew bu ndaw bu mel ni Sénégal, dañu naan fépp fu suuf nekk am na valeur, parce que yaatuwul yaatu bu tax ñu mën a gedd suuf fenn. Loola di leen jàppandalal ñoom ñëpp ñu soppi seen bopp ay milliardaires, ay milliardaires ci gestion bu leerul. Boo sukkandikoo li ruus ci ay xibaar, lu néew néew ëppagul na 160 nit yoo xam ni teg nañu leen loxo actuellement, te kenn ku mu ci doon ci jalgati alalu askan wi, wala nga nekk complice ci jalgati alalu askan wi, wala jàppale ay nit yu doon jalgati alalu askan wi. Ngeen xool kon bu fekkoon réew mi dafa mujj continuer ci loxoy Macky Sall, fan la ñu jëm? Dañuy xëy un bon jour rek am ñu ni cëpp Sénégal ni hey, dëkk bi yéen a ko moom. Procédure bi suñu kilifa yi entamé dina tax dëkk bi nekk ci liberté, dina tax dëkk bi ñi fi nekk nangoo liggéey, dina tax dëkk bi ñu bàyyi ko ak waa dëkk bi, dina tax itam ñu tolloo ci anam gi ñuy séddoo. Milliardaire doon xaritu milliardaire, doomu milliardaire di takk doomu milliardaire. Ñun baadoole yi am jabar ju ñu méngool sax yombuñu, moo takk jabar sax yombuñu, am fu ñu dëkk yombuñu, am sax lal yombuñu, matelas bu ñu wéer suñu wet sax yombuñu. Mais bàyyi ndax lan? Ndax ay nit yu jàpp alalu Sénégal foog ñoo ko moom di ko caxat-caxatee, di noos ba seeni muus sax di noos. Yooyu mooy dakk. Fokk ñu dooleel autorité yi fi nekk pour ñu nangu alalu askan wi ñu sàccoon, te ñi ko sàcc ni xoj ji di ñu xool. Am na dossier yoo xam ne fokk ñu ubbi ko, parce que gars yi maa tay rek lañu doon def. Ñu bari ci ñoom dañu foog nii Macky Sall day forcer troisième mandat. Ndeysaan, loolu moo leen ku moo tax bi ñuy sàcc dañ doon tibbee gauche ak droite. Tey sewit na ci seen bopp, ndax ñeneen ñooy doxal Sénégal. Jub, jubal, jubbanti.